Asalaamualeykum mbokki internet yi safoo émission bi di Denc bi. Denc bi tey ci Alxaybu TV mu ngi dalal ki nga xamante ne ni moom mooy Alhaji Mamadou Laye di laman ca fële nga xamante ne ni moom mooy Yoff. Ñu bëggoon a xam sanga bi, gannaaw bi ñu la dalalee, nga nuyoo ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy internet Alxaybu TV ci émission bi di Denc bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mboolem auditeur Alhaïbou TV fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ña, ndaw ña, xale ya. Man nag maay Laman Mamadou Laye Niang, dëkk fii ci Yoof, di lamanu Yoof. Di laman ci ndey, laman ci baay, bokk ci xeet wi nga xamante ne xeet woowu ñoo war a doon na laman war ko falu, muy xeet wu ñax yuur. Ma nekk ka ci ndey, nekk ka ci baay. Sama baay di yuur, sama yaay di yuur. Moo tax laman laa ci ndey, laman ci baay, bokk ci Haut Conseil de la collectivité lébu bi ëmb 121 villages yi nga xamante ne mooy lébu gi. Haut Conseil de la collectivité lébu nag, ku ñuy wax jaraaf Youssou Ndoye, ñu ko wax jaraafu Cap-Vert, moo ko jiite, àndax jaraaf yi nga xamante ne ak borom ndoom bi tànk yi nga xamante ne ñoo ëmb presqu'île du Cap-Vert ak 121 villages yi. Presqu'île du Cap-Vert nag mu ngi tàmbalee fii ñuy wax fi ñuy wax Sawuba, ñu ko wax tànk, mooy Ngor, Wakaam, Yoof ba Dakar, mu dem ba fi ñuy wax Lakkan ma fa la yem. Waaye boo nee lébu gi, mu ngi dem ba ëmb 121 villages yi. Man si foofu laa bokk. Kon maa ngi présenté woo loolu.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Kon nag internet yi nga xamante ne ni ñoom ñooy internetu Alxaybu TV yi doon laaj Alhaji Mamadou Laye Niang di lamanu Yoff, bokk ci haut collectivité bi nga xamante ne nii moom mooy bu lébu, ñu dalal ko nag tey suñu plateau ci émission bi nga xamante ne nii moom mooy Denc bi. Gannaaw ba mu présenté woo, ñu posé ko question rek, ndax li nga xamante ne nii moom mooy doon laman dafa am risque, ndax gis nañu ne mbir mi ñi ko wër faaw dañuy ànd ak ay gàllaaj. Gàllaaj googu décor la nii rek, ndax gàllaaj googu noonu dafa am solo ci li nga xamante ne nii moom mooy ci pal gi ñu leen di pal.
Ñu ngi lay gërëm lool ci laaj bi nga xamante ne laaj nga ko, muy fal gi yi nga xamante ne moom lay àndal, mooy colin gi ak gàllaaj yi nga xamante ne moom lañuy gàlloo. Ndaxte fal ak cosaan day ànd ak yëfi cosaan. Yëfi cosaan nag mooy ku nga xamante ne boo génnee wala yaa ngi dem wala yaa ngi dëgmal mbooloo, ay niti nit ñoo naa jàkk ci yow. Am na sa ñu nga xamante ne bu ñu jàkkaarloo yow du ànd ak i pexe, xol bu laab la ñuy àndal ak mbëggeel gu nga xamante ne gu wér jëm ci yow, muy sa bët yi ñu lay xool ak làmmiñ yi ñu lay tudde ak jëf yi ñuy jëf jëmale si yow. Waaye am na sa ñeneen ñu nga xamante ne contraire bi lay doon jëm si yow. Te xam nañu ne fii di sawub jant di si nit ñu ñuul ñi dafa bari lu ñuy wax mystique. Comme dafa bari lu ñuy wax mystique nag, boo xasee ba falu yax mbërëm làmb yene yam, làmb yi lay tudd day bari, booy dëgmal mbooloo bët yi lay xool day bari, te benn bokku sex sa moroom lu muy jëf jëm si yow, moo xam bët la bu lay xool, moo xam làmmiñ wu lay tudd la. Moo tax nag booy génne sa kër jëm si mbooloo dafa am beneen taxawin booy taxaw bu bokk la bi nga xamante ne moom ngay toogee sa kër. Moo waral col gi ñuy solo ak ràng yi ñuy ràngu, ndaxte borom ndomb ak tànk yoo xam nga si dara, loo ko miin miin ak loo dëkk dëkk ak moom, bu solo bu ne mël beneen nit lay doon si sa kanam bu bokk la bi nga xamoon. Kon nag kooku du demee ak neen, il faut am ñeneen nu muy mel balaa génne di dem ci mbooloo yi, loolu la.
Waaw, macha allah, kontaan nañu bu baax a baax ci jot gi nga am ngir tontu ci suñuy laaj. Xanaa rek ñu dugalaat beneen laaj, bëgg a xam ndax diine ak li nga xamante ne ni moom mooy aada gi ngeen di nekk ñoom, ndax ànd nañu ñoom ñaar, ak lan moo waral gàllaaj yi di nekk ci kaw bañ a nekk ci biir.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu xamante ni dinañ si sawar a tontu lool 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 lool, ndaxte aada du dem bàyyi diine, waaye diine it du dem bàyyi aada. Dafa am ñaare ñenn ñi lu ñuy réere mbir, ngir aada moo fi jiitu diine, ngir civilisation bi nga xamante ne tey jii moom la diine du doxee, dafa am lu mu ci fekk aada di ko jëfe, mu rafet mu jël ko. La nga xamante ne aada nga koy jëfandikoo rafetul mu bàyyi ko fa. Li aada di jëfandikoo rafetul mu bàyyi ko fa mooy lu nga xamante ne sax xel rafetlu ko, bu diine ñëwee di ko rafetlu. Mooy lu nga xamante ne ngor sax nangu ko, bu diine ñëwee di ko nangu. Kon aada yàgg naa ànd ak diine, diine yàgg naa ànd ak aada si lu rafet lu nga xamante ne it diine da koy gërëm. Ndaxte ñi nga xamante ne ñooy borom falu cosaan yi, ñoom ñëpp ay ci diine lañu bokk, ay nit ci diine lañu, dañuy jëfandikoo diine, te it dañu daan jëfante ak kilifay diine yi. Ñu nekkoon seeni xarit, daan ànd ak ñoom di jëflante ak ñoom ci jëfin wu rafet. Comme bu fekkoon ne diine nangu ko, ña nga xamante ne ñoo nekkoon kilifay diine yi du ñu jëflante ak ñoom. Palak cosaan nag su la ñu royee modernisation bi nga xamante ne tey jii moom la ñu def ci àddina bi, si ñun lébu yi si la ñu royee li nga xamante ne mooy gouvernement français yi, su ñu lañ ko royee ba samp ko si àddina bi, ba àddina bi tey jii samp ay président de la république, samp ay gouvernement. Gouvernement mooy état. Président de la république si ñun lébu mooy jaraaf. Kon jaraaf nag dafa am ñeneen ñu ma àndal. Ndey ji réew ci ndey ji réew bi ngay dégg tey ji ñu ko wax si lébu gi mooy ak pal. Tey ji si la français yi jël di si fal ay maire, maire de commune ak maire de village, yooyu yëpp si lañ koy fal. Am na yeneen i fal. Saltige mooy ministre de la défense. Mooy ministre de la défense. Lépp lu nga xamante ne day yàq jëm ci askan wi, moom da say taxaw ba loolu bañ a am, ak yeneen ak yeneen. Kon amoon na ay fal yu nga xamante ne si la gouvernement France royaume la yoroon, Angleterre royaume la yoroon, feneen ak feneen royaume la ñu yoroon. Waaye bi ñu colonisé ba ëcc si lébu yi, ñu gis ne lébu yi dañoo organiser wu samp gouvernement, Ñoom ñu xool xam ne loolu rafet na, ñu daal ci samp gouvernement. Gouvernement boobu tey jii moo daw ci àddina gépp ba tey jii foo dem buur jóge na fi ci ay réew yu bari. Léegi ay gouvernement moo fa am, ñu samp président ay ministre am. Kon yaakaar naa ne tey jii kër diine gu ñu jël sa doom ne dañ koy fal ministre wala dañ koy fal maire wala dañ koy fal nangam, doona fal ga baaxul. Moom ndomb ak tànk it ñoo yem. Déggoo fal yi lu ñu koy fal, lu ñuy wax dañu naan kii takkal nañ ko ndomb ak tànk. Ndomb ak tànk yooyu nag mooy ndomb ak tànk saltige, jaraaf, ndey ji réew la mën a ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon loola lu sa diine di sikka, yow borom pal gi, yow borom ndomb gi yaa koy def, waaye ndomb gi ci boppam àndul ak lu diine di sikk. Kon lu diine gi sikk, yow moomu yor ndomb gi yaa koy jikkoo. Waaw, mën nga saa def lu baax, mën nga saa def lu bon. Waaw, loolu daal si yow mi yor ndomb gi, si yow la dépendre. Moo tax ndomb gi jotoo la dara, parce que ndomb gi liggéey sa askan la. Ndaxte buñ la ko falee dafa am ndomb gi lu muy signifier, loo war a liggéey sa askan ci fal googu nga xamante ne moom nga falu si ndomb gi. Waaw, rôle boobu nga si war a jouer na boo ko jouer la sa askan, Yàlla dalay gërëm, l'islam gërëm la. Waaw, téere yi nga xamante ne moom ngay wax ne ndey lu tax nekkul ci biir. Waaw, parce que coutume dafa ànd ak aar. Ma boo déggee ñuy wax aar mooy décor. Waaw, coutume dafay ànd ak aar, lu ñuy wax décor. Moo waral téere yi ñu koy bu rafet. Te it dafa am téere yoo xamante ne pour mu mën a bët yooyu di la xool ak làmmiñ yooyu, day fekk bu jógee rek tegu ci téere yi, parce que kay kalaa wax day xool téere yi ba pare, bu sa bëtam tegoo, bu tuddee rek wala bëtam tegu sax, dina fekk lu mu namoon ci yow wala leneen ak leneen am loo xamante ne day faxu. Parce que téere yooyu ngay gis ni ay aayo Alxuraan ak yeneen ak yeneen, am na ci ñoo xamante ne ay béjjën la yu nga xamante ne Alxuraan lañ ko soxla. Waaw, ay yeneen ak yeneen, parce que loo gis nit ñi, mag ñi dañoo amoon xam-xam bu nga xamante ne da leen di permettre ñu xam ne lii buñ ko utiliser da leen di jox 1 plus 1 égale 2 la. Lii boo ko jëfandikoo boole ko ak nangam nangam la lay jox, loolu la woon.
Macha Allah, sant ak ngërëm ñeel na la. Xanaa di fàttali rek ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy internetu Alxaybu TV, si émission bii di denc bi, ñu ngi dalal Laman El Hadji Mamadou Laye Niang bu Yoff. Xam naa dinañu wax lan mooy Laman gannaaw bu mu ñu expliquer li nga xamante ne ni ministre de la défense di saltige expliquer ni ne jaraaf it ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy président. Laman moom mooy lan, ban position lay taxawee si ñooñu?
Waaw, loolu dinaa sawar a tontu, ndaxte laman cër bu am solo la yor ci pal yi. Naam, demoon nañu ba nga xamante ne jëmmi jamono ñii nga xamante ne ñoo war a falu laman gi, ñu dem ba ñu jël cër yi bëgg ñi doon fal ak ñi nga xamante ne dem nañ ba yaatalaak coutume bi. Ndaxte bi laman amee booba benn fal amu fi, laman moo jëkk am ci pal ak lébu. Kon ba nga xamante ne laman moo fi nekkoon yor position yi nga xamante ne moom laa la wax yëpp, muy jaraaf, saltige, ndey ji réew, et cetera, yooyu yëpp seen position yëpp moo ko jëloon gàlloo ko moom kese. Bi nga xamante ne ñu ngi jog na nekk comme famille bi yaatu na, léegi nañu yaatal fal yi, moom sa la ñu mujjoon a ñi doon falu laman daal di retiré wu, bàyyi leen ñoom ñu jéem a doxal ba ñu xam. Loolu moo waraloon mu jéggi laman yi téye seen ak fal, falootuñu ko. Waaye it jamono ja nga xamante ne téye nañ ko falootuñu ko, dem na ci ba ñu gis ci ay conséquences yu ci am yu baree bari. Ndaxte bu dee fii da ngay dégg yenn nit ñi naan laman masula falu Yoof la, ñooñu dañoo xamul. Laman yi ba ñu sancee Yoof mboxeex 1432 booba laman mooy am.
Kon buñ ne laman ma su fee am, ku ko wax da ngay def erreur. Laman daane fi am. Te ñun nag au conseil de la collectivité lébu bi ma bokk, mbooleem lépp lu ñu daan xàmmee ab lébu mu nekk étiquette ba nga xamante ne bu ñu masaa ñëw ci kër lébu dinañ ko fekk. Loolu la au conseil bi bëgg a dellusiwaat ci lébu gi, ba nga xamante ne ñi xamoon lébu xam lan mooy lébu, suñu doom yi nga xamante ne xamuñu lan mooy lébu ñu xam lan mooy lébu. Loolu mooy haut conseil de la collectivité lébu. Ndaxte gis nga lébu léegi boo xoolee pënc bi nga xamante ne ak valeur bi nga xamante ne dellusiwaat nañ ko sa askanu lébu te mu nekkoon sa maam ya, te demoon a dem a dem a dem ba mujj gi mu commencé disparaître. Gis ngeen ne au conseil de la collectivité lébu bi mu jógee ñu commencé doxal na maam ya daan doxale ak baay ya. Gis nañ ne nit ñi joxaat nañu, commencé nañoo joxaat lébu yi seen valeur, commencé nañu joxaat seen gëdd. Loolu nag moo tax ñu dellusiwaat fal yi. Fal gu fi amoon dinañ ko dellusiwaat fal ka ña ko waroon a falu. Du ñu fal kenn ku nga xamante ne la nga war a falu waroo ko falu. Lii nga war a falu moom lañ lay fal. Waxoon naa leen ñan ñooy falu laman. Laman nag rôle mooy chef de famille, mooy première njëlbéenu baat, mooy chef de famille. Laman moom la lébu yi di dénk seen alal, mooy recette bi nga xamante ne moom la ñu am. Lu jëm ci wàllu suuf lépp, ñëpp xam nañ ne lébu dafa bëgg suuf. Lu jëm ci wàllu suuf yëpp moom lañ koy dénk, ndaxte li tax ñu koy dénk mooy da ngay am ay suuf ba pare ñu soog laa dénk suuf, ngir yow bu boobaa doo soxla suufas jàmbur. Kon bokk na ci condition yi xamante ne moo taxoon mu dema dema dem ba ci biir laman amatul, parce que am na ñoo xamante ne war nañ kaa mën a falu mais amuñu ay suuf. Waaye man mi sama wàlli baay am nañu ay suuf, sama wàlli ndey am nañu ay suuf, te léegi suuf soosu yëpp Yàlla dogal na ci ñaari côté yëpp samay loxo la ñu tegu, seeni dossier samay loxo la ñu tegu, maa koy dox, maa koy lijjanti pour mu dem samay mbokk. Kon la nga xamante ne wàcce woon na sa mag ña ba tax ñu doon laman ñëw na si man. Beneen ba sa tegu mooy laman moom la ñu dénk suuf si. Képp ku nga xamante ne sa alal dafa dem ba keneen war see dugg ci sa alal ba ne fii du aw diggam bëgg dugg saw dig, dig nag mooy la leen séparé, mooy ku si nekk rek fa say suuf yam. Boo boobaa laman mooy ñëw séparé leen, xamal ne kii fi la alalam yam, kii fi la alalam yam. Daane ngi def it bu ñu bayee ba pare laman dañ koy yëkkati jox ko sa alal ji sa la ñu bay, moo xam ay saaku wala yu demee noonu. Loolu nag buñ ko dajalee jox ko ko, bu boobaa laman dafay doxati li ñuy wax ministre de social, li yoru kiy wàllu yoraat wàllu social. Képp ku nga xamante ne da nga amul ab dund wala leneen ak leneen, te moom ngay dem moo la koy jox. Mooy seet ñi nga xamante ne yelloo nañ ko it moo leen koy jox. Képp ku nga xamante ne da nga bëgg ab tool, si moom lañ nga daan dem mu seet ndax dañ la war a abal tool wala dañ la war a daggal wala lu mu mën a doon, wala su askan wu nga bokk bu ñu la waree daggal, laman dem ne kii kat war ngeen kaa mën a daggal tool nangam ak nangam. Bu fekkee ne am na ko xamante ne dafa bëgg kër, laman mooy seet ndax war nañ ko jox kër wala déet, wala war nañ kaa daggal wala déet. Lu jëmoon si mbiram àll bi mu jëm si nag yeex yooyu yëpp ak jur yi, la ma ne ko géré woon, moo boole woon kaw gi ak joor gi ak géej gi jéeri ji.
Yorit wàllu social. Problème bu am ci famille moo koy réglé, kon lu ñuy wax chef de famille. Moo xam ci askan wi problème bu fi am, laman mooy dugg ci biir jéem ko arrangé, jéem a waxtaan ak nit ñi, fu am problème mu jëm fa dem def arrangement foofu, jéem a régler situation bi, et cetera et cetera. Laman mooy jaraaf, di saltige, di ndey ji réew, du yooyu yëpp bu ci nekk laman mën a doxal rôle moo ko daan doxal bu njëkk. Waaye léegi dañoo def séparation de pouvoir. Ndey ji réew am luñ ko jox, ndey ji réew moom lébu yi moom rek, lébu yi rek am ndey ji réew. Waaye boo demee séeréer am nañu laman, boo demee Waalo am na laman, boo demee Kajoor am na laman, boo demee feneen ak feneen am na laman, fu ñu ma amee jaraaf. Waaye ji ndey ji réew ñun suñu sawub jant bi lébu yi ñoo ko sos samp ndey ji réew. Kon daal laman rôle ba am solo la am ci société bi. Waaye da nga siy jàng ne ndax bi ñu demee ba jëmmi jamono laman fonctionneetul, ndax am na inconvénient ba amoon si askan wi wala déet? Aha kay, inconvénient ba mooy lan? Mooy askan wa dem nañu ba gis ne wàllu suuf si léegi ñàkk nañ ko, lu si bari ñàkk nañ ko, parce que laman ba ko waroon a lijjanti nekku fa woon. Jaraaf kenn dénk ko ay suuf, waroon a lijjanti suuf, yoonam nekku si. Waaw, laman a ko war a lijjanti. Kon nag loolu moom mooy mbir mi, maanaam bu jëkkoon jaraaf du dagg ay suuf, du daggal kenn tool lu dul mu waxtaan ak laman ba laman bi naka nañu dagg fii wala nañu def fii nangam ak nangam.
Leer na nañ tubaar fakàlla macha allah. Xanaa ci beneen laaj bu ñuy xuus samp daal di si wéy, mooy dañoo bëggoon a xam li nga xamante ne ni moom mooy ay gouvernement wër fépp ci àddina, te li nga xamante ne ni moom mooy jaraaf gi dafa mel ni que Cap-Vert rek la yam. Ndax lii di collectivité lébu ndax am na doole bi nga xamante ne ni moom la gouvernement yi am si àddina, ba boo demee France, Amérique, Japon nga fekk fa ab premier ministre, fekk fa ab président, ndax mën nañu fekk jaraaf si yeneen réew, ndax lëkkaloo yi ñu lëkkaloo ba G20 am ñuy dajaloo ñoom di fas di nas di nocci, ndax ci yéen am na ci tolluwaay yu ni mel?
Wal ma te ay mareem xoy samb li nga bokk ak Alaaji Mansoor borom daara ji bari na semu samba ak Alasaan Biraga ndey njéeme ndooy caane ndooy moo waree te ngeej wàcc mbaaw ne du ma rax yaa rafet noo juddoo ñu denk kandi jaayam la seel seen maam dum sekk Ibrahim jigéen mbeng mu taawloo ca doom ju góor ñu dakkantele ko yaayam ne ko Demba Sekk caane Demba jura su sekk waa mbaaw jala su sekk booleeg sama baay mu yóbbu ko Tiwaawan jox ko maam Xalifa Roxay Njaay borom ba ne kaare ba mu am ca sëñ Mansoor borom daara ji. Moo tax ma ni may mu nakan jaaj sëy woo dangaa ñibbi sa kër maam doo ñoom te duñu yow. Lool la Pape Malick bokk ak Alaaji Basiiru Jaañ Mareem Jóob Maxtaar mu Faatumata Jóob bi Mariay Ndooy bandi ngoone sanu borom gi jaw ay jas booy sanu.